يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم وتقبل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، سيدنا محمد البشير النذير، وعلى آله وصحبه وجميع الأنبياء والمرسلين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولتكمل عقدي وعلمي وسعي وارفع اليوم كلها يا معيني. سدد لساني، نور جناني، صف أماني وزد برائي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a tedd, muy nuyoo lislaam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan Yàlla defal nu yoolu nuyoo ak yoolu delloo nuyoo. Di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariqatil muridiya, Sëriñ Muntaqa Mbakke, di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér, ba mu àggale naa li mu fi fekk ak naa li boppam te ñu ànd kook moom. Di ko ñaanal Sëriñ Seex Jëmb Fall mi jiite njabootu maam Seex Ibrahima Fall moom itam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Sëriñ Ndiassé Ndiaye Raaya moo leen indil émission boobu ñuy wax Pencum Xasaayid. Pencum Xasaayid nag, bu ñu ko waxee rekk, moo di xam ngeen ne xasaayid si Ahmadou Bamba yi amoon na yu fi jot a jaar, waaye ñu tolloon ci waxtaan ak yéen ci axiru samaan ba tolloon ci jeexlu bi. Waaye tey xam ngeen ne dañoo am tey gan, muy gan goo xam ne bu ñu nee pencum xasaayid, kon penc mooma la. Defe naa ni su fa jànkatu xasaayid teewee, ñëw na ci keppaaram. Jànkat bu mag boobule di Sëriñ Mor Kassé, di international boo xamante ni macha Allah, biir réew mi ak bitim réew xam nañu ko ci xasaayid di Xaadimu Rasuul yi. Kon daanaka bala ñuy sori ci émission bi rek, ngir mottali leen xasida boobu di axiru samaan, dañuy bàyyi Sëriñ Mor Kassé mu ubbil ñu ci abiyaati Seex Ahmadou Bamba, muy xasaay di Sëriñ Tuubaa yi. Kon Sëriñ Mor, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ربي بما يزرع الأذان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ. ربي بما يزرع الأذان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ. حمدي لرب كريم لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساطعا ملأ. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلاء.
ما أختار من براء. ناجيت جل أعظما وكرمني تكريم هاد وكل من لخن بريئا. رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عني شر من قرآنه قرأ. حرمة المصطفى عن كل مفسدة، ولترى من خلخايا من جدهم بدا. يا مالك الملك يا من جل عن قواد، ارحم جميع الورى هاديا رداء. موت ما خنا والقلب من درر، بجاه أفضل من لله قد لجأ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin ya rabbal alamin. Barakallahu fiika, Sëriñ Mor Kase, ci xasiida bu tedd bu day kiimaan boobule nga xam ne ci wàllu ñaan ku miin Seex Saalihu moom Xaadimu Rasuul, miin nga bu baax ci muy ñaanal bindeef yi ci xasiida bi di Rabbi bi ma yasrahu. Ndax xam ngeen ni dafay xasiida boo xam ne yërmandey kese la. Ndax Sëriñ Tubaa boo demee ba ca jeexlu booy ba rekk, yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii al wara yaa haadiyan radaa. Loolu lu doy kiimaan la, ndax yërëmal bépp bindeef, jamii al wara moom amul distinction, xejjiwul kenn. Yow daal suñu borom yaa bind bindeef yi, kon yërëmal ñépp rek. Ñaan gu matale googu kon ñu ngi ñaan yàlla nañu ko sam borom nangul, defal nu ko, tàbbal ni ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala. Waaye mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante suñu gan gu baax gilee di Sëriñ Mor Kase, jànkatu xasaayit, mu indil nu xasida bu tedd boobule, ñu dikk ci li ñu leen digoon rek, muy axiru samaan, nga xam ne émission yi jàll yépp ci la ñu nekkoon di ci jéem a def suñu kem kàttan ci wàllu leeral ba mu toll fii nga xamante ni Serigne Touba moom, xam ngeen ne naka jekk daf daan jox nit ñi axiru samaan, mooy mujjug jamono, muy avertissement. Avertissement nag mooy ñu ngi egsi ci jamono boo xam ne moo gën a bon ci jamono yépp, ndax dafa bari mooy Yàlla ci bépp réew. Ma waxoon ci bi weesu rek ni mooy Yàlla gi, xam ngeen ni dañu toll ci jamonoy média. Bu jëkk bu Amérique di bon, France mën na koo bañ a yëg. Bu France di bon, Sénégal mën na koo bañ a yëg. Sénégal itam bu Ndakaaru dee bon, Kees mën na koo bañ a yëg, ndax booba yiy jotal xibaar yi yaatuwut. Waaye léegi àdduna benn ëtt la, luy xew lu nekk ñépp a koy yëgandoo. Moo taxoon nag sëriñ bi wax ni bu boobaa ñu bari dañuy jeng jëm ci nasaraan yi, defe ni nasaraan yi moom, te bu ñu nee nasaraan yi rek mën nañu ne mooy yéefar yi, ñi nga xamante ni dañoo dëddu lislaam, contre l'islam. Ci misaal, lépp loo xam ne diine da koy tere, ñoom safaan ba la ñuy indi, fas yéene daganal loola. Ci wet yépp nag da ciy feeñ. Su boobaa nag dafa wax ni inna alladi Xad saara lil kuffaari walam yakun saaka bi lattiraayi. Ñi nga xamante ni ñii bu boobaa dañoo daw rekk jëm si ca nasaraan ya, nga xam ni seen bëgg-bëgg yépp ak seen yaakaar defe nañu ne faw ñu daw dem ci réewi tubaab yi. Te xam ngeen ni loolu rekk jamono yi weesu rek moom la ñu doon dund, muy loolu ñuy wax mbëkk yooyu ñuy wax barsaq mbaa Barcelone mbaa barsaq. Loolu ñi koy def fan la ñu daw jëm? Ca réewi nasaraan ya rek, ngir jàpp ni fa la teraanga rek ne. Mu ne nag inna alladi xasaara lil kuffaari walam yakun saaka bil ittiraari, ñi nga xam ne dañoo daw jëm ci nasaraan yi ci lu dul lor, kon day mel ni jëm ci ñoom daal leen rek moo ko mën a tax a def, muy lu mënta ñàkk, loo xam ni maanaam pexe amatul, li wolof yi naan ko amul yaay nàmp maam. Bu boobaa nga xam ne lor moo la fa yóbbu. Waaye nag nee na su dul loolu nga def ko ngir lan? Li talabil jaahi awil amwaali aw talabi nusrati wan nawaali. Dara taxut nga def ko lu dut di sàkku daraja ak alal, maanaam personnalité. Diw tukki na, Amérique la jógee, France la jógee, Italie la jógee, maanaam ni ñuy yéemee moodu moodu yi, maanaam képp ku am visa ak boo tukkee ba wàcc ba ñëw, tiitar boobu moom la li talabil jaahi, xam ne defoo ko lu dul rekk bëgg maanaam daraja wala wuti alal, awil amwaali, loolu doo nga tax nga di fa dem. Aw talabi nusrati wa nawaali, wala nga fay wuti ay ndimmal yoo xam ne dañu la koy dimbalee ak ay may yoo xamante ni moom nga fay sàkku ji. Bu fekkente ni loolu rek nga di ko def dey, ñi nga xam ne dañuy jóg te dara taxu leen a jóg lu dul loolu, ku ko def ku ne fa saaka masmuumun la dal ilaahi, kooka de ku ñu ŋàññi la fa suñu borom tabaraka wa taala, maa rasulihi bilastibaa'i, ak yonent bi mam bi nga xamante ni moom mooy ki nga xam ne moom la ñuy roy ci sunnaam. Te lii kat nee na képp ku ko def ku ñu ŋàññi la ca suñu borom tabaraka wa taala ci lu dul am lënt nag. Waaye ba tey ci ay ndénkaaneem, Xaadimu Rasul radiallahu anhu wax ni fal taxsarul kuffaara wal adaa, na ngeen doon ñoo xamante ni wattandiku leen yéefar yi ak noon yi. Waaw, yéefar yi ak noon yi na ngeen leen moytu bu baax. An lan ñooy noon yi nag? Mu ne an nafsa wa shaytaana wal hawa, mooy bakkan ak seytaane ak loolu ñuy wax bànneex, na ngeen leen moytu bu baax. Ba tey ci ay ndénkaane mu ni fajtani boo jiddan an ibtidaai doomu madda duhuuri bittibaa'i, na ngeen teet bu baax baax a baax a baax, wattandiku biddaa lool, loo xamante ne ay biddaay kese la, na ngeen ko moytu, bu leen ko def. Waaye nag na ngeen sax madda duhuuri, mbaa maanaam diirub jamono bis yëpp, bul bàyyi benn boo xamante ni bi da nga koy sàggane, na nga ko fonk bu baax a baax. Ci saxoo leen di tudd suñu borom tabaraka wa taala, di tudd Yàlla bu baax a baax diirub jamono. Wa bi tibaayi sunnati rasuli, ak topp nag sunna sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndax xam ngeen ni comme ni ñu ko waxee woon, suñu borom tabaraka wa taala daf ñuy indi sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Alquran wax ni wa ma aataakum rasulu fa xusuhu wa ma naakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam dikkee, jàpp leen ci, njariñul kese la. Waaye lépp loo xam ne tere na leen ko, wan leen ko ginnaaw te xam ni amu leen ca njariñ. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam laata muy dem mu bàyyi fi ñaar, wax ni taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, alquran wal hadis. Maa ngi dem waaye bàyyil naa leen fi ñaar yoo xamante ni bu ngeen ci jàppee du ngeen réer. Mel ni dañu ko ne waaw, ñaar yooyu yan la? Mu ni alquran ak hadis, te mooy sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Sëriñ Tuubaa ci biir dénkaaneem yooyu nag mu ni wa bittibaayi sunnati rasuli wa bibtidaai sunnati jahuli, maanaam topp nag sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na ngeen ko def bu baax a baax a baax, te sori nag maanaam yooni seytaane yi, yoon woo xam ne seytaane da koo rëbb.
Maanaam rëdd ko ngir bëgg rek këpp yalwaani gaa yu baax yi ak nangu seeni tuyaaba ak seeni jaamu Yàlla. Nee na woowu yoon moom na ngeen ko moytandiku bu baax. Waaye ba tey Xaadimu Rasuul mi ñuy dénk ni fal tumsiku bi sunnatil muxtaari wa sunnati saxaabati laxyaari. Na ngeen doon ñoo xamante ni ñii jàpp leen ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sunna saxaabaam yi nga xamante ni ñoom ñoo di ay tànneef. Waaye ba tey Xaadimu Rasuul yamu ci ndénkaan yi, mi ngi gën a dénk rek ngir bëgg ñoo jëriñ. Daal di wax ne wa haahuna qad tammatil wasiya shaamixatan jamilatan sunniya. Fii nag fi la ndénkaan yi mate nag. Moo wax nag ni na ngeen xam ne fii qad tammatil wasiya, fi la ndénkaan yi ma leen doon dénk yem nag. Waaye nag muy ndénkaan boo xam ne shaamixatan jamilatan sunniya, ndénkaane la bu kawe, bu rafet, bu sunna. Kawe na, rafet na, te it nag sunna kese la. Waaye ba tey yemu ci, Xaadimu Rasuul wax ni fas taalamu biha aya ixwaani niltum salaamatan maa ridwaani. Nee na na ngeen góorgóorlu bu baax a mbaax, jëfandikoo leen dénk bii yéen samay bokk. Na ngeen jëfandikoo dénk bii ma leen dénk. Su ngeen ko defee de da ngeen am ak mucc ànd ak ngërëm. Waaw, salaamatan maa ridwaani, mucc goo xamante ne day ànd ak ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala ci kaw bu ngeen respecté ndénkaan bi. Daal di ciy teg nag ni walhamdulillahi ala tamaami summa salaamaani madal ayaami. Noo ngi sant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ci baaxe gi mu ñu baaxe ba ñuy eggale ci matuk woy wii ñu woy muy axiru samaan ba toll fii tey. Ñu ngi ko ci sant bu baax moom suñu borom tabaraka wa taala. Waaye nag summa salaamaani madal ayaami, topp xiiwalam ga nga xamante ni ak musalam ga diirub bis yépp, ñu ngi ciy sant suñu borom tabaraka wa taala. Ba tey Xaadimu Rasul radiallahu anhu mi ngi ñaan ci ndimbal mi ko Yàlla dimbali ba téere bi ak ndénkaan yi mat. Mu ni ñaan yooyu muy ñaan yépp nag Yàlla na nekk ci àlla rasuli saahibil xamaami wa alihi wa sahbihi laalaami. Yàlla na nekk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy boroom niir ya, mooy boroom niir ya ak saabaam yi nga xam ni wa alihi wa sahbihi laalaami ñooy ay ñoñam te di ay saabaam yoo xam ni al alaam ñooy ñi nga xam ni ñu tedd lañu, ñu màgg lañu. Waaye nag wal muqtadi bihim min al ixwaani ma daamatil warqu min al aqsaani. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, ginnaaw bu ma ñaanee ñaan googu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa nga cay dugal nag wal muqtadi bihim min al ixwaani, ñi nga xamante ni ñoom ci mbokk yi dañu leen doon roy. Mboolem suñu bokk yi nga xamante ni dañu di bokk, te bu ne ay bokk rek mooy bokki jullit yépp, ñi nga xam ne Yàlla baaxe woon na leen ñuy roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i saabaam, mi ngi leen di ñaanal xiiwalu Yàlla googu ak muccam googu. Maa daamatil warqu minal aqsaani, feek garab a ngi sax ay xob, feek garab mi ngi sax ay xob. Te defe naa ni loolu moom néewaa na garab gu ñu ni garab la ba noppi rek mu taxaw ni sëmm te amuti xob. Kon ñaanuk Sëriñ Tuubaa gu matale googu fi la ñuy teg suñu baaraam, fas yéene nag dellusiwaat ci suñu gan gi nga xamante ni mooy Sëriñ Mor Kassé. Waaw Sëriñ Mor, xam ngeen ni jamono bi ñu toll tey fii ñu ngi ci weer wu tedd muy weeru rajab. Rajab nag bu ñu ko tuddee, jullit yi seen xel dina dem ci subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al haram ila al masjidi al aqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir. Alquran moo ñu baaxee aaya bi ci teral gu mu teral sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu di ab jaamam, mu yéege ko yéege goo xamante ni bi muy dem maanaam du gént, doonut loo xamante ni itam lu ñuy xalaat la rekk walla ñu koy nettali te amut. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni bil jismi jëhra. Waaw, Bil jismi jahra mooy bi muy dem yàq satan la laa mën a man. Yonent bi alayhi salaatu salaam riñaan na ci jëmm ji yëpp moo dem bil jismi jahra. Jëmm ji la ñu yëkkati yóbbu ko mu dem ci lu dul ay nelaw nag. Waaw, lu dul ay nelaw booba jëmmi boppam ji moo dem. Xam ngeen ni bi mu jógee ba toll ci yéegam googule, fi mu jaar bari na. Dégg nga, boo demee ci Cheikh Seydi Has Malik ci téereem bu rëy boobule la mu ca wax: alal buraaqi sara fi muntaa lahumu jaar xilaaf faraji julla kut bi, julla kut bi mi. Xam ngeen ni loolu yamu ci, waaye dafa wax nag jaar-jaar yi mu jaar ak ñi mu romb. Bi aadamin marra Isa yusufin wa xanuuxin summa aruna Muusa wal abirahimi. Loolu mooy yonent yi nga xamante ni jaar na fi ci ñoom, muy ay étape ay étape ci asamaan yi bi muy yéeg. Yonent bu ci nekk sargal ko, teeru ko, ndeysaan, na ko sama ndijaay mbay doon waxee, ñu rëkkal ko junj yi, ndeysaan, malaayika yi teeru ko, muy ndeysaan ni mu ko woyee woyu am solo yoo xamante ni bu daaneelee rek nga daal di xam ni yonent bi alayhi salaatu salaam riñaan na. Waaye dem nga ba egg ci Sayyidina Moussa, waaye dem ba ci maam Ibrahima la mu ko wax, mu indil nag teraanga juréy ji Sëriñ Mor Kase, nga xam ne tey teraanga ji moo di lii ñuy wax julli yi juróom. Julli yi juróom nag xam nga ni détaillé ko lépp xaju fi, waaye ci gàttal rek, ginnaaw bu ñu sante Yàlla mi ñu baaxee ba ñu fekkee weer wu tedd wii nga xamee ne njariñ yi ëpp na ay émission. Xam ngeen ni Sëriñ Falilu moom Cheikh Ahmadul Xadim, ndeysaan, ci la gane àdduna. Daan na wax ne waaye yonent bi dañu lay rek mën a cëpp, dañu lay mën a cëpp, mooy kon yonent bi alayhi salaatu salaam dafa yéeg rek, nee na moom Sëriñ Falilu wàcc indi nu xiiwal yu baawaan yi. Ñu jëm nag ci Kazu Rajab di ko séentu incha allah le 10 incha allah ci mois de mars bi 2021. Su ko defee kon xanaa da nga ñuy indil aw bakk rek ci Cheikh Mouhamadoul Fadal. Bu ko defee balaa émission bi jeex ñu mën koo tëje.
Lor dem na xéewal yi baawaan dootu jeex abadan.
Ndeysaan.
Ku soppu Sëriñ Fallu xéewal war la lor de du laam. Dawira man adaa Seex Fallu fi abadin xayri la man adaa tànneef ya xam nanu laam. Sëriñ Fallu lum wax borom nguur gi gaaw ko def nde mooy ki jubbook waax lu diiwaan seen mbooloo ya xam nanu laam. Baytil wilaayati yaa yor fondu mang ba bu wér. Sërif nga yaa jiite mboolem kuñ ne wàlliyu laam. Muhammadul Fadilu ibnu Seyxina Seex Ahmadul Xadimi man jaayante naa. Soobe Yàlla ak Yonen fas yéene naa màggal gu jot ma way la man mi sa sunaam. Sëñ Fallu way naa la daaw way woowa kat fasoon naa ci biir mbir yu rëy te booba gis naam. Ma del si ren di way te way wi njortu naam ci biir mu jagal ak fii ci àdduna. Sëñ Fallu woon na la yooni yoon wuyu nu Seyxuna fajal sunu yaajoonu noppi sonn naam. Yaaram bu mel ni Sëriñ Fadiilu am ko jafe na lu moo sa wax boroomam loola sotti na.
Ku ma sa jàq bu ñëwee ci Seyxuna, bu ne la jàkk rek sa aajo faju naam. Sëñ Fallu amul moroom, ku siiw la woon ci àddunaam, te saf xorom ku ne ko jàkk texe naam. Sëñ Fallu dàq na xiif ak rafle, lépp wéy na, bàyyi fi paas ak paasi, réew mi neex naam. Sëriñ Fallu wàllu ndeyam di wàllu yaari maamam, balla ma ca ngay ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Wàllu ndeyam di wàllu yaari maamam, ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Mbokku ndeyam di jaaratul ilaahi, ummu xalifatu rasulillahi. Ci jamonoy baayam la sëñ ci Ndindi, toj àll yépp di ko bay mooy dandi. Ginnaaw Sëriñ Tuuba la sëñ ci Aliya. Yal na fa am salaamatan wa aafiya.
Yal na fa am salaamatan wa aafiya. Yal na fa am salaamatan wa aafiya. Moo di samsu soodaan. Sëriñ Fallu yaa daan um nga lambi soodaan. Noo ngi lay siyaare, barakalla Mbakke, boo xëyee maraxba. Noo ngi ñaan ci rabba man gi sax teewóor. Waajanoon jumaa ji lii du sotti waa ji. Naa ko xaare waa ji nee ko kaay siyaare. Seyxi Fallu Tuuba uuf jumaa yi Tuuba. Kaaba gaa nga Tuuba ñëpp a ngi siyaare. Barakalla Mbakke boo xëyee maraxba. Noo ngi ñaan ci rabba man gi sax te wóor. Sëriñ Fàllilu yaa nu dotti raxmaan. Taw nga neeli raxmaan mag ñi mandi raxmaan yaa di seen taraawoo. Sëriñ Fallu mag ñi def nga leen buur, ndaw ñi def nga leen buur, koo dajeel mu saf buur, say ngëneel la tuuru. Yaa ñu tàggaleeg daax sol kiloot añeb laax. Réew mi ñëpp a ngi taax def ci biir waloore. Ah, sëñ Mor. Barakallahu fiika. Xam naa sa baay dala doon feelu rek.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Xam ngeen ni toll nañu nag ci jeexlu émission bi. Kon xam naa dama leen di bàyyi ak sama gan gi di Serigne Mor Kassé. Xasaay di Serigne Touba yi la ñuy ubbee loolu muy rabbi bi matrew. Xam naa léegi daf ñu ciy tegal geneen xasaayit gu gàtt rek, lu mu gàtt gàtt ay abyaat boole kook tàggatoo. Bu ko defee ñu soog a tàggoog bokki taalibe yi.
Man irtaaba fi kawni muxafa Muhammadin rasulan wa abdan lil karimil mukarrimi. Man irtaaba fi kawni muxafa Muhammadin rasulan wa abdan lil karimil mukarrimi. Jërëjëf Alaaji Njaase, sunu baay, ñu ngi lay ndokkeel di la siyaare. Ni nga ko waxee rek, di siyaare nag mboolem soppe yépp, di siyaare ki nga xam ne moo kilifa barab bi, waaye nag di sama xarit, waaye di sama wëllëre, sëñ Pape Doumbouya, di sama soppe. Ñu ngi koy ndokkeel, di ko siyaare, di ko ñaanal sunu boroom wéral ko, guddal fanam lool, ba li mu yéene ci liggéey bi ak mboolem ñi koy jàppale, ñi mu àndal ci liggéey bi yépp, sunu boroom kàttanal ko ba li mu yéene mu defee ko ni mu ko bëggee. Di siyaare bu baax nag, ni nga ko waxee, ñu ngi leen siyaare bu baax Alaaji Njaase, di la siyaare ci émission bi nga xam ne bii mooy sunu ñaareelu yoon ñu ànd kook yow, nga invité nu ñu jógee Ndakaaru ñëw fii.
Ngir bégal mbokki taalibe yi. Waaye naka noonu ñu ngi siyaare kilifa yi nekk Thiès yëpp, ni nga ko tudde léegi rek, di jiital ci siyaar bi représentant xalifa général Serigne Saliou Touré. Waaye ginnaaw bañ ko nuyoo nag, siyaare Serigne Assane Kane sunu wëllëre, waaye siyaare Serigne Khadim Lo Gaydel, waaye nag siyaare mboolem nag sunu mbokki jànkati xaside yi nekk Thiès yëpp. Waaye naka noonu la ñuy siyaare sunu wasila Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Saliou, di siyaare Serigne Moustapha Mbacké moom Alaaji Mouhamadul Amin. Waaye di siyaare itam sunu goro soxna Kaara Gueye mi nga xam ne moo jur sunu soxna, di siyaare sunu soxna si nekk fii ci Thiès, ci xebru maam Abdoulaye Yaqin, soxna Boussa Thiam ak njaboot gi ñëpp, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen siyaare. Waaye naka noonu ñuy jóge fii nag dem ba États-Unis d'Amérique. Waaye balaa boobu ñu siyaare jàmbaari ji muy sëriñ Mamor Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mujahidul Akbar, mi nga xam ne ginnaaw baayam ba nga xam ne mooy wayjuru jànkati xasida yi, moo ma njëkk a yóbbu ma tukki ànd ak moom bitim réew, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada Ibnu Xaadimul Rasul. Ba ni ko doomam ji di mottalee muy sëriñ Mamor, ñu ànd Europe, wër Europe, jóge fa de wër Amérique, at mu jot ñu di fa dem di fa fekk mbokki taalibe yi. Waaye du ñu fàtte nag sëñ Pape Kan ma Jaara ca New York te jiite daayira xasida ba. Sëñ Alain Ndiassé, maa ngi jokkoo ak sëriñ Mbacke Thioune, ñu ngi koy siyaare ba Touba Philadelphia ak njaboot gi yëpp, waa États-Unis yëpp, ndax namm nañ ñu. Ñi ngi namm xasida yi di ko bégee. Xam naa Covid bi rek ak xat-xat yi, ñu ngi leen di wax ne ñu ngi ciy waaj, incha Allah su Yàlla dogalee yëf yi wàññeeku rek ñu ñëw bégalaat leen ci xasida yi. Kon ñi ngi sant ñëpp, di jox ñëpp nag dig daje incha Allah le 9 ci bisub Alaaji Mouhamadul Amin Baara mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Seexul Xaddim ci sët yi, di màggalug Alaaji Mouhamadul Amin le 9 bët set, di màggalug waajuram bi Cheikh Mouhamadul Fadal, di siyaare Sëñ Abdul Ahad ambassadeur Koweït ak mbokki jullit yépp rek. Xam naa li duuf ci nag wi dafa xajandoowul ci cin li, te su fekkee ne Yàlla dogal na ñuy lim duñu matal, waaye duñ juum, waaye dañ dul matal, ndax xel mi mooy fatt, duñ mën a jàppandoo ñëpp. Waaye di siyaare nag soxna yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci réseau bi. Soxna Waaw.
Maa ngi la ciy ñëwal léegi.
Waaw, kon bi nga mottali ñu rek.
Ñooñu moom Ñooñu moom, sëñ Mor.
àggale suñu yéene, waaw. Waaw.
Moom man mi nga xam ne damaa bokk ak ñoom kër gi. Macha Allah, ñu suñuy doom.
Wallaay ndeysaan.
Yaru lool, baax lool.
Wallaay.
Maanaam nekk ci machine yi.
Wallaay.
Li ñuy wax naan góor baax na, jigéen baax na. Soxna Adama Seck.
Soxna Adama, ndeysaan.
macha Allah, Ak soxna Kiya.
Waaw, soxna Kiya, waaw.
Ak suñu doom ji Alaaji Seen.
Alaaji Seen, waaw, ndeysaan.
Nekk ci machine yi.
Wallaay ndeysaan.
Su ko defee daanaka ñoom bu ñu leen ñaanalee, sant leen rek, mën nañoo teg foofu suñu baaraam. Te ñaan nag beneen émission, ndax yow suñu diggante ak yow du yem fii.
Ndeysaan.
Incha Allah, ndax borom kër gi sa xarit la, sa wëlëre la. Rawante nag man mi nga xamante ne moom yow man yaay sama doom.
Wallaay ndeysaan.
Moom bu ko defee may bàyyi jànkat yépp, waaye yow moom dañoo takkoo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bu ko defee xanaa dañuy delluwaat di wax ni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yaa hayyu yaa qayyuum salli bi salaam ala lazi jaa bi ahsanil kalaam, ala lazi jaa bi ahsanil kalaam, salli wa sallim wal taqabbal.